Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu nag jëwriñu tedd yi te di jëwriñu tool bii Kër Sëñ Modou Fall, di ci boole mboolem murid yëpp rek. Kàddu yoo xam ne daa bàyyi ko jëwriñ ji tey jii ci bisu gaaw, jëwriñ Cheikh Fall yi daa woote woon te woo jëwriñ yi yëpp, ñu bàyyi teew na bàyyi seen ndaw teew. Ku ne sa ndaw teew na rek ba ñëpp dajee nag, muy bokk na ci nag li ko tax di woote mooy liggéey bii bokk ci liggéey xëy amul lu moom mu liggéey koor gi. Ku ne xam moom ni jamono xate ak sart yi ci tëral ci melokaan dem dikk, te liggéey bi dem ci bu njëkkoon ba li amagul dana doon liggéey bi dem dikk fu ne ci réew mi ak fu ne ci réew yi, fu ne ci réew mi ndaw daan bàyyi ko ñëw, waaye fu ne ci réew yi itam wërsëg daan bàyyi ko ñëw. Wala nag bëggoon nag ginnaaw dafa demee ni nag nu waxtaane ko nag, day fekk moom yooyu yëpp teggi ni mbote rek, dafa yëpp tey amu si daa bëggoon yéen ñi xëy yéen jëwriñ rek kenn ku ne waxale dana ci am xelam ci liggéey bi ñu delmal daal, loo xam ne dana ko woyofal, dana tax mu tege ci aw yoon te benn coono du ci am. Ndax da cee bari ñoo xam ne dana def nii waa Kër Serigne Fall def di wut ay ndogu fi barab, xam nga noo bëgg ñëpp bokk ak bëgg daal. Moom waxul jàmbur ñu ñi lay waxal ñi xam ne moo seen kilifa, daa bëggoon tege ci yoon xam ne suñ ko defee kun cee roy rek boo jaaree dana dëppoo li jëm Sëñ Tuubaa ji bëgg. Ndax bari na ñoo xam ne ci liggéey koor gi ñu bari nu dana boole woor togg ndogu sax, am ñeneen duñu woor waaye dana togg ndogu ni yow Serigne Fall ji def ko te loolu roy ci kër Serigne Fall la ku ñëpp roy nag na def lu baax ñëpp maa teg bët, lu baax ñëpp maa roy, lu baax ñëpp maa def ni moom. Kon nag bëggoon nag kon kilifa yi waxtaane loolu, waaye day mel ni kaddu go bàyyi ko moom doy na sëkk. Te bëggoon daal nu soppi liggéey bi ci li gën a gàtt rek mooy ñaaw duñ bañ mbooloo mu day fi barab, te suñ ko defee ñeneen def ko ñun ñi roy fa mu jéem ko def ndax def nañ leen def. Bëgg na kër gu ne daal ka fa daan liggéey mu ngi togg nga ci nangam ci daan ne ci biir kër ni sa jëmm ci turu kilifa yi, boole seen liggéey ak la jógee ci kër ga nag. Bëggoon nag leen kenn ko defee ko fa këram, te mbooloo mi itam nu dànk leen rek. Li xaar li mu bëgg wax daal nga xam moom moo ne ci xolu murid mooy koo mënoon ñu néew ñooy ne fii fi ñuy toggee ndogu, ñu seet ñuy wuti di yóbbante, nga xam ne bu téeméeri ñu wutee kenn mën a gondi. Ndax dëgg bu ne ñu xam ne suñu dajalee seen hadiya kenn war naa mën a jóg nag andi ko fi sëñ bi, ndax fi li leen def sëñ moom mën a togg ndogu yi ni ko bëggee. Leen looy ak lu yaakaar ne ci ndog yi la jëm si nag, lu ne suñ ko dajalee jox ko kenn, bu dee Ndakaaru mën a ko andi, bu dee Ndar mën a ko andi, bu dee ci biti réew tax lam ñëwee ci buum gi nga lam ñëwee ci courant bi, fexe na daal ba mu agsi fi sëñ bi rek. Xanaa li sëñ bëgg a wax itam loolu bokk na ci, kenn ku ne daal defee ko nag ci sa kër te mbooloo ma wéer fa nag, wéer fa ci defee lii. Ndax kàddu yooyu sëñ Saliou joxe daal ci xalaatam moom xanaa yooyu te mu dëppoo yu sëñ bi lépp mu bëgg rek loo xam ne suñu ko defee doon ab gouvernement, doon nitu diine, doon kàccoor boo xam ne sax daa bëgg a laatoo Baay Faal, kenn daal du man lul koo def ko ñëpp rafetlu ko rek. Loolu nag mooy ginnaaw di bañ ku jóg sama borom mi ak baaxam guré geeg yërmande bi sax mën naa am su ko neexoon ba nu àgg ci loolu mu tegg nu lépp ba nu gis dara. Waaye nag ginnaaw yaakaar li ab jaam baaxoo daal mënoo ci moom du naagu yërmande Yàlla fu mu toll nii yaakaar daal yërmande bi dina ñëw ci ñun, ndax ki àndal rek ak ñi àndal. Kon nag kàddu yi daal bokk na ci lan wax ci daay mooy daal bëgg liggéeyam dugub bi donc moo taxoon mu woote nu ko waxtaanee ba mu woyof toy ba benn jam-jam di ci am maanaam mboolem te mboolem bañ a day rek. Daa bëgg suñ toggee ci kër gi, kër ga ñu toggee ndogu gum ci maa doon ci kër kii fii bu toggee ba noppi Seet nag ñaar mbaa ñett ñu yem rek ñu def ko ci daaba ji indi. Su daaba ji dikkee fii dem fekk nañ fi ñi nga xam ni ñoom dajale liggéey bi kilifa yi rek moo fi seen liggéey. Ñu teg ko ci oto yi, oto yoo xam ne bu noppee oto bu rek daal kenn mën na caa ba ñaar, ndax dama bëgg oto yi su ne doon 20 nit na doon 10 nit rek 20 oto, ndax oto yi suñu àggee oto bu ne naan ko lii mooy kayitu kër yi nga jëm jaaral ko di joxe boole ci oto yi fekk nag kon oto yu bari yi moom moo leen gën nit ñu bari ñoom. Lépp nag ku xool waxee ne jëm Sëñ Tuubaa ji da xam ni mbooloo moom bokk na ci ma ñaan Sëñ Tuubaa lépp faju, waaye bokk na ci li ak bëggam rek mooy moytu gi rek, moytu gi, ndax moytu moom dana dimbale kooku lislaam lool. Waaye kérépul moom ak ruum du gën doon moo ko tax mu dem ci tëli ba jaaxante wala raay ba ku ko moytuwul fagguwul. Kon daal ñu jox lool njaboot gi daal li gën daal mooy suñ ko mën kenn ñe barab ba ñu xam ne ñu faggu rek lu jëm ci fii seen kilifa te jox ko kenn képp mu andi ko rek. Su dee lu ñaar at, su lu kenn at lu ñaar at moom teg ko loxol ñaar nu ñëw nu yaakaar loolu itam ñu àdduna yi daan na ko mën a dimbale. Ginnaaw daaw ja nga ne kenn rek ci ne te fa nga dem soo demee doo fa wax doo fa def, day joxe day joxe lay joxe rek. Googu sàmm ni ko jëm Sëñ Tuubaa ji bëgg jéem ki dénk réew mi bëgg ko ni daal mel ne ku ko defee noonu itam dana dëppoo ak seen bëgg nag ñu mel, ndax noonu suñ Yàlla jot daal kàddu yu woyof la te kàddu yu tege ci aw yoon la. Koo xam ne daal loolu def ñëpp roy la ca. Boo déggee ñu wax kàddu yu toll nii ci biirum réew bu ci laal dara yow, ndax loo ca laal rek ñi nga xam ne ñoom la ngay def defuñu ko te bëgg am la ngay def la nga am faaw nu jëm ci aslëf te bokk na ci li lëjal jamono day ko xëy lam am defoo ko bëgg am la am, wala boog ki am lam defal diw defaloo ko woon bëgg na yow lu defal diw moomee defal ko yow, loolu bokk na ci li lëjal mi réew ak réew moom rek. Wax may wax naan may tam ginnaaw demoon na ba fekk jotaay bi nag nan ko wax ci waxukaay gi ba yéen jëw ñi ngeen joti xam ni ngeen di waxee njaboot gi ci ak leeral yooyu kàddu daal lan bëggoon wax ko ci turu jëw ñi ba ngeen dégg ko rek. Leeroon na waa leer, waaye yéen lu ni ko baax ji ñu dem ko xam yéen ñu baax ñi ke daal bëgg rek surtout si daal ñu xam ne kër Serigne Fall la mooy dayub kër yëpp ci ne jëlee ni liggéey Sëñ Tuubaa te nun ko liggéeyal rek kenn bëgg ko bëgg nu caa roy. Kon yar bu ànd ci teggin rek ci wéetaay wax ne suñ demee foofu suñu dem oto yi moom bu ci kenn nekkee tamit fukki oto itam moo gën kani fekki moo gën ñooy jox liggéey bi tam, ndax mbooloo daan di fa dem mukk kenn demee oto bi su ak ñamaanal su àggee wàccee ni lii moo jëm ko seen diw. Loolu bokk na ci loolu suñ bi noonu rek na ko ñëpp yóbbaale. Su bu njëkk moom li tax ñu woote nag moom ku ne xam ne soppi gerte te lii moom def na ko at yu dul jeex, ku ne xam na na ko daan defee. Ay bëgg nag ñu ci kanam mbooloo mi daal, ñi ne ci kanam mbooloo mi gën a ñaaxaat mbooloo mi rek ci nun gën a mën a woyofal daje nu rek. Loolu la sëñ bi moo tax mu wax lii. Bool na ñaan jàmm nag ci njaboot gi ba lu ci waaye def nag rek na la ci jàmm jëkk ña la ci jàmm mujj. Sëñ baa ko ñaan léegi bi dem liggéey ba nu mas a fekke daal te am ci ndamal borom suñu borom defal ci liggéey bi ndam yu ko ndam lu ko fooxa xolam set daal seen mee ndaje ndax ku la nga wax teel na ci waaye daal kon ñëpp xam ne daal noonu la ko bëggee rek. Kenn koy daal defee fa sa kër kilifa te ña sore nag ñoom buñ jéem ci ñoom dara lul dajale lan yor joxe ko rek, waaye daan def moom ñoo ni galang jëru moom wax boobu li defe ko mate rek ëppoon na ko sax. Ay gannaaw neen rek na ci doo ko war ay jëfle daal moom la gën mooy ka muy jëfal mu defal ko la ko gënal rek, te loolu mel ne loo gënal kookee Mu gënal kii. Waaye kon nanu gënal itam rek te def ko noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.